Alors El Hadj Diakhaté, Jaxate, Jakate wala Jaxato, bu ñëwee fi dina ma wax ban la ci. Aïssatou.
Damay dem, duma fi toog ndax fii dafa métti.
Ah, kon ñëwal, man ma dem.
Yaay jaaxle bàyyi toog amu ci yoon. Sénégal yi sunu gaal nañ ko joow te manko ubbi buntu yee ndax xale yi dem mën a indi teraanga.
Ndeysaan.
Sénégal yi suñu réew nañ ko joow te manko.
Waaw waaw.
Lii nuyu.
Di la fay ni nga ma nuyoo.
Waaw, te muy dëgg, géwél bu ñëw day yëglu.
Man xam la laa lay nuyoo.
Waaw.
Happy birthday ba fii sama bébé, sama bébé Ndeela, Ndeela Sarr day anniversaire.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo tardé. Wool Mandela Sarr, su may tukkee ci yow laay àndal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ajara mooma woyloo dinaa la woy happy birthday man to you.
Ndeysaan.
Suñu jigéen la.
Waaw waaw.
Loo ma def, loo ma def ko yow sama jigéen nga, sama xarit nga, am mbégte taxaw jàkkaarloo ak yow vraiment, di nuyu waa Sénégal, diaspora bi.
Waaw, dëgg neexul, kooku sama rakk la.
Ba ci kanam daal, li ci kanam rawal bët, incha allah rabbi.
Ba ci kanam daal. Alors mu ngi noonu tombé waral ay gaaf, sama rakk jooju, sama xarit, ñu naan ko Ndella Sarr. Ah, kooku lu ma defalul ci lu ma ko defalul rek dama ko mënul, parce que xale boo xamante ne daf ma gis rek fii ci télé bi dama gisee, bëggal ma boppam, di déplacé wu, di ñëw di ma seet si, di ma defal lu nekk, di ma takkal ay chaîne, jaaro, bàyyiwul dara, gâteau, lépp, chocolat bi ma bëgg daf ma koy may nii.
Ndeysaan.
Muy sama rakk bu baax a baax a baax, ma koy souhaiter un joyeux anniversaire, Yàlla may la gudd fan ak wér, yaa xam loo bëgg sa xol, Yàlla na la ko Yàlla defal. Waaye duma fàtte sama rakk jooju nga xam ni Adama Faye lañ koy wax, Papa Faye, Papi Faye, Paf Prod. Man daal ay tur yu bari la yor. Paf Prod, yow daal dundal loo dund doyul, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Ci xol bi laa ko jëlee nag, yow bii rek laa la sant.
Xam naa ko baax la, mais il faut nga boole ma ak moom.
Dóor waar. Waaw, mu defal la shooting yu baax, ah, ay photo yu baax, sama photographe de luxe bi.
Non, mënul ñàkk. Loo waaw waaw.
Ah, ma lay ñaanal rek ca kaw ca kanam.
Ndeysaan, boole ma ak moom. Waaw, incha allah.
Ngay dem waaw fu sore sore sore.
Love chat.
Incha allah.
Ok, maa ngi lay fay Ajara.
Nuy naa la. Yaa ngi si jàmm bu baax, di jéggalu si toogaay bi.
Ça va, alhamdulilah. Non, mënul ñàkk, liggéey bi noonu la mën a demee.
Xam nga bu ministre bi waree wax moom, yëpp la ñuy teg ci suuf, bàyyi ko muy wax ba pare.
Non, te muy dëgg. Non, te muy dëgg, te muy dëgg, comprendre nañ.
Te ñëw tombeek feebar bi nga xam ni mooy coronavirus.
Non, te muy dëgg nag, te muy dëgg, sonal nañ ak.
Bàyyi ma bàyyi la nga sensibiliser ñi ñuy seetaan rek.
Waaw, comme ni mu koy waxee rek, ba ci tey rek am na benn groupe, benn Cheikh Production, benn promoteur bu nekk Wakam. Seen groupe ñu ngi ma ci envoyé message di ma ciy laaj. Ma ne ko hier def naa benn vidéo boo xam ne ko wax ak gars yi. Ñu ne affaire bi parce que affaire juma kii, ma ne ko réew mi kenn ku ne war ngaa mën a doon sa président bopp. Du question ne Macky Sall day dugg kër gu ne yow lii nga war a def, lii nga mën a def, mais kenn ku ne na xool yow sa wér-gu yaram. Boo wéree rek kii wër kii wër, kon réew mi ça va quoi.
Dëgg la.
Waaw, alhamdulilah, moom lay wax gars yi, xam nga kenn ku ne rek na def sa bopp ni yow yaay président réew mi.
D'accord.
Waaw.
Dëgg la, yaakaar naa ni message bi jàll na. Alors El Hadj, dañuy bàyyi ñu yaatal waxtaan bi wala da nga bëgg ñu seetaan clip bi?
Loo ci def.
Est-ce que duñu seetaan clip bi comme ça téléspectateurs yi xam kan mooy El Hadj, li mu munee ak voix bi, yéen a ma gën a xam daal.
Invité non invité yaa ma invité mbala maa la invité. Waaw, ba tey ba tey incha allah,
Bu paree rek, ah, pare na. Acca, bàyyi ñu seetaan ñi ko dellu si waat ci waxtaan bi.
incha allah rabbi.
Ah, mu daal may leen ñu sow sow. Acca, mu ngi ñëw.
Yaa ngi dégg. Yoon wi ma jël diis na lool, du yow du man Yàlla la. Yoon wi ma jël met na lool, du yow du man laaw la.
Jamono ji bëgg noflaay bum la taxa ñege na yoo soo tëddee mbaa nelaw du la jàppaloo soo tëddee woo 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 mbaa nelaw du la jàppaloo di ko soobu ki la mën yaa ko tey dalay duma daan la. Su may woy ñi ma bëgg laay xalaat moo tax du ma tiit du ma tàyyi benn yoon ki la bëgg daal moo lay sagoo ba doo ma nage sa sikk yaay mi benn yoon gis-gis yeewute foo fi bëgg a dem nanga moytoo pexe noon xam fi ngay jaar delloo xam fi ngay teg sa tànk nit da lay bañ ti doo xam li ko waral ti boo ko laajoon du la wax lii.
Nice. Alors son bi gis nañ ni que yaa ngi ci yeddaate.
Waa gis nga. Waa te muy dëgg.
Waaw, alors ça parle de quoi exactement?
Yoonu ndaw.
Yoonu ndaw, ok.
Parce que koo gis rek jaar na ci yoonu ndaw. Du yomb, dina am ay gàllankoor, ay jàppal bàyyi. Xam nga parce que son bi daal li tax ma woy ko bëri na. Parce que tamit sóoraale naa ci, xool naa ci sama bopp. Dégluwaat naa ci keneen muy jóg ko daanu ko man. Man ko pourquoi pas ma xool yoonu ndaw du gaaw. Teg ci du gaaw.
Yoonu ndaw du gaaw, ok.
Waaw, après ñu def yoonu ndaw, après tamit def ci yeneen parole yoo xam ne tamit comme tout le temps mënuma def chaque 2 ou 3 jours ma génne benn son.
Ok.
Commencement bi def naa ci yoonu ndaw. Demaat ba ci biir di wax ak nit ñi. Ma naan ko nit dalay bañ te doo xam li ko waral.
Si.
Te boo ko laajoon du la wax lu doy na waar.
Du la wax loolu, dëgg la.
Maa ngi wax ak ñeneen, dem naa ba ci biir ma ne ko su may woy ñi ma bëgg lay xalaat, kon maa ngi wax ak man si.
Dëgg la.
Ñoom ñoo tax du ma taay, du ma tiit benn yoon.
Dëgg la.
Ki la bëgg moo lay safoo ba mën du mën a gis sa sikk benn yoon.
Si.
Ñoom tamit ñoom, parce que damay xool son tout le temps. Comme mënuma def benn son bi yëpp yoonu ndaw, damay jël partie bi de wéyee ko ki, wéyee ko ki, wéyee ko Voilà, ñëpp bëgg naa daal ku ne gis ci boppam daal.
Yokk ci leneen. Bëggal ñëpp. Bëgg yëg a koy fay, ki la bëgg bon la sonal, ki la bañ dalaa noppal.
Voilà. Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg neexul. Alors yow sa yoon, tracel ma ko fii, résumé ma ko rek. Fan ak fan nga jaar?
Sama yoon. Sama yoon.
Waaw, sa commencement ba fii.
Waaw, yombul. Maa ngi lay tooñ léegi, dinaa la géwél buy dugg du yomb, du ma géwél. Xëy na tamit waaw, géwél yi jàpp sama loxo. Am lu ñu def ci man vraiment. Maa ngi leen nuyu waa Parcelles Unité 10 parce que foofu laay répété lu bëri. Foofu la woy fekk baax. Jàpp ma jox ma galañ yi teg temps yi xam nga. Buru loolu nag papa woyul, baay woyul. Jóg naa daal di def musique xam nga, di jóg ko daanu parce que foog naa bu ma leen ko waxee ñu tere ma ko.
Dëgg la.
May jóg ko daanu ci aar bi xam nga. Ba benn jour ñu woo ma ne ma dañ la bëgg a invité benn soirée. Just for you. Ma ne quoi nag, c'est pas normal quoi nga dem taxaw devant public di wëy, say waajur yëguñu ko. Xam nga, après ma woo leen wax leen ko, ñu ne ma yoonu jàmm. Après jour boobu laa xam ne man aar bi war naa ci mën a am lu bari.
Dëgg la.
Waaw.
Alors jour boobu ban année la woon depuis bi nga commencé ak léegi?
Année 2016.
2016 ba 2020.
2016 ba 2020.
Yaa ngi si bëgg a yàgg de.
Waa ñaari def naa si ñaari fan.
Album ñëw na.
Album ñëwul, mais ah lu ñu naan borom bitigu mbagg boo gis grossiste ba dee ci xol bi.
Waaw.
Waaw, mais noonu la fa demee.
Kon ça veut dire que mu ngi si yoon bi.
Waaw, mu ngi ci yoon bi waaw, parce que ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey guddi, ñu ngi liggéey bëccëg vraiment pour.
Ok. Ñaata single nga defagum?
Trois.
Trois. Ñaata clip?
Waaw, ñaar.
Ñaar.
Waaw.
Ok. Est-ce que yomboon na?
Non, pour man àdduna bi dara yomb fi. Mais lu yomb rek daa fekk nga jiital bëgg-bëgg. Musique bi yombul. Pour man live bi lu ci gën a métti mooy musique. Gars yi xamuñ nag, mais ku ci bokkul doo xam.
Dëgg la.
Ku ci bokkul doo xam, mais souvent day métti, da ngay xool instrument bi ngay jouer nga ne man lu ma dugal ci musique, mais boo xoolee nit woo la mais ça va hélas foo toll ak job bi.
Waaw.
Après yow da ngay bokkaat ci réew mi. Xam nga nga man kon ndekete ma doon góorgóorlu benn. Ñett ak ñeent war na ma. Moo ñu jàppale actuellement ba fii xam nga ñu jóg ko daanu ba tey nag dañ commencé guñu sax pour man.
Yaa ngi raam.
Waaw, commencé moom pour man sax raama ko maa ngi tëdd ci lal.
Yaa ngi raam. Commencé raama ko. Alors jamono ji nga toll, pare nga pour def featuring ak kan?
Non, Du rëy nag.
Du léegi.
Du rëy.
Du rëy.
Du rëy parce que souvent nga wax benn wax, ñi jëlee ko nii, ñi jëlee ko nee. Mais nii nii moom pare pour def featuring ak Kenn.
Ak kenn.
Parce que maa ngi sama jom bopp. Ainsi si job bi ma nekk nii rek.
Ci kan ci kan nga inspiré woo bi nga nekkee xale ba bëgg way?
xaw naa ma Encore kenn.
Kenn.
Musique.
C'est venu naturellement.
Naturel. Moom laa doon déglu parce que ma demee ba xam ne lii am na lu ma damay mer sa mbala nekk ci benn affaire sax. Mais le temps que may déglu musique rek, damay nekk.
Alors sa musique siiw na, xale yi ñu ngi koy TikTok, ñu ngi koy snap wala?
Waaw, kenn ku ne du ma ne parce que ah waaw, yor naa ay vidéo yoo xam ne nit ma ko nit ay nit ñoo ko en photo envoyé ma ko. Te yor naa ci ay contacts yoo xam ne ça va hélas yaa ngi def lu nice, mënul ñàkk.
Waaw, mënul
Nee naa la boo doon tëj pantre, tëju sa pantre sax di def benn affaire. Mënul ñàkk am ñoo xam ne dinañ la bëgg.
Waaw, man mii sax sànq bi ma nekkee ci salon bi di way sax, Jogob saa daf ma faa woon.
Waaw, mais noonu àdduna noonu la fa demee. Mais ñi la xam parce que comme musique yombul.
Yombul.
Musique jàppale la laaj. Xam nga ak tamit yenn ay génn tamit di def promo bi tamit. Pour man sax promo gën a métti tamit woy.
C'est vrai, Nourou Régie la nekk, moom da lay bëggee.
Waaw, Waaw, merci.
nee na li ngay def nice na. Waaw, voix baa ngi fi, lépp a ngi fi.
Ndeysaan.
Da ngay TikTok. Da ngay TikTok.
Kan mooy TikTok?
Yow.
Damay TikTok, waaw.
Da ngay seetaan TikTok.
Si.
Ok, d'accord. Xam nga ku jël meilleur challenge TikTok 2020?
Non.
Xamoo ko?
Non.
Saf neex.
Saf neex mais
Saf neex ñëw.
Taxawal.
Maay doom bu réew.
Saf neex, saf neex.
Saf neex.
Booy bi dëkk Médine.
Tumba Rumba.
Saf neex.
Te mu woy Tumba Rumba.
Non, maa ngi koy jaawale booy bi nekk
Ah, Medina.
Medina.
Ah, kii lay wax.
Ñaaw ñaaw.
Ah, ñaaw ñëw na.
Waaw.
Saf neex laa lay wax. Saf neex tam nekkoon ci buur géwal Modou Mbaye ak saf.
Xam naa ko si xam naa gayan bi, waaw.
Tem dër moo jël meilleur TikTok. Alors bu TikTok yi paree rek ñu wax ko mu seetaan. Sa compte TikTok lan la?
Waaw, ba tey. Non, du ma def TikTok nag.
Doo def TikTok?
Non.
Del def TikTok.
Ndax la?
Di ci dugal say son.
Waaw, ba tey.
Xale yi di ko reprendre, ku ci mel ni Aïssatou Niang. Sénégal kenn daa ko fee TikTok.
Man maa ngi Instagram.
Yaa ngi Instagram.
Bu ma fekk bëgg kat da ngay def Kabayeri Music.
Dëgg la, Instagram c'est vrai que voilà, les messages passent vite fait. Mais TikTok dara du moom. Da nga fay jàll, dugal fa sa Instagram, nit ñi continuer di la suivre Instagram.
Waaw, ba tey.
Bu TikTok yi paree ñu seetaan ko. Acca, son bi na ñëw.
Ana Masata ca jàngu jotati na xale yi kin gisaluma Aziz Ndiaye. Wala ja Ala Ndiaye. Ñaari nag suñu bokkee ci mbalkanam ba du jeex ca ñaari.
Papa Mbaye moo yow suba ma ñëw kër ga wala dimanche ñu frisé sunu yaram semi on ko redd ko ne ko ca vërëj lool. Sa papa nee na ma ay waay xale bi loo jonga ma yow bu Papa Mbaye amul woon ñaari jabar ma fërëj la ko, mais ñetteel Papa Mbaye day dëng ba mel ni laasana. Ah Papa Mbaye yow ñeme nga engagement de, est-ce que doo saraxe mat la?
My name is, he name is Ouzin Keita.
Ay guden taaga mer, ay guden taaga mer. Yu xaay, yu xaay, sempa, sempa. Hypocrite baaxul, hypocrite baaxul, hypocrite baaxul. Non, si, i, bo, ki, li, mo, ba, xo.
Su fekkee demee ménager bilore babana safana soxla lore ba di sama xol dena
Ah, xanaa nit ñi dañ la dee wax ne da nga ñaaw.
Waaw, mooy gars yi soxor yi rek.
Ñan ñu soxor loolu?
Nit yi di ma tiim yow man nu ma mel nii, nu ma xoolal. Nu ma naay nii ba yëg ko. Man naan naa juice. Man lekk naa fruit.
Ni war ga suukar nana man tak pasi moom lay naan waaye yaa ma koy ximal, yaa ma koy ximal, yaa ma koy ximal, yaa ma may na koy ximal, wax ma koy ximal mbaa yaa men ngay ximal yaa.
E dama ne xoolal, bàyyi ma rek ma yee fitna. Bàyyi leen ma ma yee fitna. Xoolal bu subaa ca ngoon. Baax na daal.
Ni war ga suukar nana
Lay naan yaa ma koy xiimal dëgg te yaa ma koy xiimal borom Italia. Aïssatou wax ma koy xiimal. Alors ñu dellu si waat comme li ma la ko waxee rek, gis nga.
Waaw, gis naa affaire yi.
TikTok a ngi nii, donc ñi nga xam ne dañu nekk seen kër yi, man nee naa benn côté sax baax na.
Waaw.
Le fait que ñëpp toog seen kër yi te liggéeyu ñu et tout.
Waaw, benn instant tamit benn
Ils passent plus de temps avec leurs enfants. Famille bi ñëpp nekk si biir kër. Gis naa ci koo xamante ne daaw ma gis doomam. Mais depuis bi ñu waxee ne ñëpp toog, Paris la nekk.
Si.
Chaque jour mu TikTok mook doomam. Chaque jour mu TikTok mook doomam.
Parce que am na jot.
Am na jot doomam. Mi ngi soog a am jotu doomam.
Parce que ins bi na ñëpp tëju.
Voilà, baax na si. Alors man je te conseille nga dem TikTok, ubbi page bi.
Non, yaa ma koy jàngal.
Non, t'inquiète pas, après naa la woon comment.
Voilà, noonu la fay demee.
Wala boole naa la ak Aïssatou. Boo wàccee rek
Waaw, baax na, amul benn problème.
Alors ñu ñëw si projet yi.
Comment booleel ma jël. Waaw, ñu ngi en tout cas daal ñu ngi ci liggéey bi. Liggéey yi bëri na, xam nga. Ñu ngi waroon a jouer le 3 avril bi.
Waaw.
Kaffrine.
Kaffrine.
Mais ak li fi réew mi toll nii, ñu xaw koo téye.
Dëgg la.
Xam nga, bàyyi nañ ko noonu quoi.
Lépp lañ stand by.
Di nuyu waa Kaffrine. Vraiment di nuyu fans club bi fa nekk, Elas Family. Vraiment gis naa seen taxawaay ak fans club bi nekk Dakar Ndiaye fii. Ñu ngi ci liggéey bi daal, vraiment ñu ngi ci liggéey bi. Xam nga, di waajal ay yeneen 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 affaire yu gën a graaw. Lii pour lii du dara.
Ok, d'accord.
Commencé guma sax.
Alors ku la bëgg a fekk sa soirée et tout, d'habitude fan ngay nekk?
Li ci ëpp fii nii, benn yoon laa joué, ma xool boîte bi, fàtte naa ko de. Tëngéej. Parce que souvent Waaw, souvent damay joué man sans orchestre sax.
Fan Tëngéej?
Mën naa jël instrument guitare joué sama bopp aussi. Dama koy def souvent, mais nii moom procès bi nekkoon sama kanam mooy procès le 3, le 4 avril ñu jàllale ko. Après xam nga rek, après ñu ngi leneen, mais après bu liy weesoo, xam nga, après nag ku ma bëgg a am, boo demee Facebook ma la comme li ma la wax léegi nga ne message bi jàll na, après ku dem foofu da nga am, après ñu xool programme yi daal.
Ñu xool programme yi.
Waaw.
D'accord. Alors looy tàggatoo ñi lay seetaan?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di lay nuyu yow mi vraiment, di nuyu sama ménagère bu ñaawul bii.
Ah, manager bu jigéen bi.
Waaw, mais gis nga.
Tamit ah bañoo lu baax.
Na vraiment sama ménagère bu jongoma bi, bu ma jógee mu jóg vraiment.
Macha Allah.
Vraiment doomu yaayu Awa Sakho, moom mooy yaayu Amadou Cissé, yaayu Soda. Vraiment nag jàpp ci combat bi lool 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 lool. Di nuyu sama xarit yi waa Kaffrine, bàyyiwuma kenn, ku ma liimul dama juum. Di ñaan Yàlla nag tamit ak feebar bi nekk ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Vraiment nekk na loo xam ne xam nga Sénégal ñun dañoo bëgg ay dem làmbu soirée jàppal bàyyi. Ñun bu ñu amul loolu rek dafa mel ni dañ ñoo xoj, dañ ñoo xoj, mais dañ koy ñaan Yàlla na fi yem daal. Xam nga gars yi continuer seen activité. Vraiment nag kenn du yow, kontaan naa si yow.
Maa la gën a kontaan.
Love chat.
Di la jaajëfal bu baax.
Vraiment, vraiment.
Di la wax rek nga topp sa yoon.
Incha Allah rabbi.
Dina baax, Incha Allah.
Waa ñoo far.
Merci beaucoup.